Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar gu jot waxtu wi, dellu si na ci kattanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Mu ngi àndoon nag salawaatullahi wa salaamu alayhi munasabati shahrullahi al muharram tabarakallahu, ba tolloon ci alayhi salaatu wasalaam agsi na almadina. Ñuy jàng gàddaay gi ndax di ko dëppaleeg dund gi, léppi gàddaay gi di am njàng. Ñi nekk ci doxalinu àdduna, ña cay politique soxla ko, ña ca nekk ca diine ja soxla ko, képp kuy dund ci kaw suuf soxla gàddaay geeg bindi gàddaay gi. Alhijratu wa durusuha, ñépp di ko soxla, ndax ni mu ko doxale, fi mu ko tàmbalee ba fi mu ko yem. Xam naa dañ koo tënk, waaye fi ne mënoon naa am benn tomb boo xam ne mënees na cee waxtaan lu mat 3 ba 4 at te lépp doon gàddaay gi. Waaw, ndax loo ci jël rek ba dëppaleeg àdduna mu jox la ko. Ala kulli xaal, tënk nañ ko ba toll ci agsi na ilal madinatu munawwara. Bi mu ñëwee gan la, fekk dëkk ba tudd Yathrib. Waaw, bi mu ñëwee gan la, fekk tudd dëkk ba tudd Yathrib, nekk dëkk bu tuuti, waaye mënees na faa làqu, ndax ni Yàlla terale salawaatullahi wasalaamu alayhi. Dafa juddoo ci dëkk boo xam ne ndoxu ko wër. Waaw, ba mu màggee mu toxu dem ci dëkk boo xam ne ay xeer a ko wër. Bi muy ndaw dëkk bi ndox wër mën naa dox digganteem ak noonam ba ni muy màgg. Moo tax pépinière yi ñu de leen ñàkk, sunu màggee ku bàyyi itam du wàññi dara. Waaw, jaaykat baykati mango yi boo leen ko laajee xam nañ ci dara. Bi mu màggee mu dem fa dëkk ba nga xam ne ay xeer ko wër ba mu am benn bunt, moom tam noonu, ndax sib jasiratul arab la ganee àdduna, fépp ndox ko wër ba mu des benn bunt. Alayhi salaatu salaam kon ñëw na ci Yathrib, fekk ko mu nekk as ndëkk, fekk ko mu nekk as ndëkk. Waaye moom comme ci wàllu politique sociale lam ca yor kenn yoru ko, ci wàllu politique économie lam ca yor kenn yoru ko ci wàllu politique éducation lam ci yor kenn yoru ko ci, politique emploi yu yëpp lam ci yor kenn yoru ko ci. Mi ngi ci bind yi ci kanam, ndax bi mu ñëwee ba toog dafa tàmbali liggéey, tàmbali liggéey ba mbokk ma bind Muhammadul Ghazali rahimahullah bind fiqhu siira, tudde ko ilaa ma yad'u nnaas. Waaw, ilaa ma yad'u nnaas muy programme mu alayhi salaatu salaam bi muy door ak si almadina. Fekk na fa ay yahud, fekk na fa ay nasaraan, fekk na fay majuus, indi mbooloo yokk ko ca mbooloo yooya. Ma ne fekk na fa yahud, fekk na fa ay nasaraan, fekk fa ay majuus. Waaw, Daal di indi mbooloo mu yokk si ca mbooloo moomee. Mbooloo mii mu indi nag, liggéey bi mooy bum jaxasoo ci mbooloo yim fi fekk. Mbooloo ya gën a bari, waaye bu ñu mëdd mbooloo mi. Allahu akbar. Mu indi mbooloo moom muy quatrième mbooloo, te bëggul mbooloo mi fi nekk mëdd ko, ni ko àdduna yi dox defe tey. Àdduna tey la yonent ba waxoon avant mu fi jóge, mbooloo yépp mën nañoo mëdd mbooloo mi tudd islaam wala mbooloo mi tudd muslimuun. Sallallahu alayhi wa sallam daal di agsi, daal di def tomb liggéey yu am solo. Waaye balaa muy tàmbali tomb yi, mu waxtaan digganteem ak ñetti mbooloo yam fa fekk. Proposé wu leen dara, waaye lu ñu proposé mu nangu. Proposé wu leen dara, luñ ko proposé nag mu nangu. Article 1 lii lañ bëgg a def, mu ne d'accord. Article 2 lii lañ bëgg a def, mu ne d'accord. Ba ni mu àgg ci article boo xam ne saxaaba yi dañ ne ah bii moom, mu ne d'accord. Waaw, muy article ku jóge ci ñun mbooloo yi nekk Madina Yasrib fekk si la, danañ ko jël si, danañ ko jël si. Mbooloo mu jóge ci yow fekk si la nag ñàkk nga ko. Xam nga boobu loi Abu Jandal ndeysaan, sunu mbokk ma leen nekk Mbuur tudd Abu Jandal, turandoom bi, affaire ba dal ci kawam. Article bu xaw a métti la. Ku jóge ci ñun mbooloo yi nga fekk si Yasrib ñëw ci yow, ñun dañu jël suñu tànk ñëw jël si ko dellu si. Ku jóge ci yow nag ñëw ci ñun ñàkk nga ko. Waaw, mu ne d'accord. Man nga ne daal article yépp mu d'accord ci. Lu tax? Ndax moom lim yor wóor na ko ne kenn du jóge ci moom di dem ca gaaya. Moom kay dañu jóge ci mbooloo yam fa fekk di ñëw ci moom. Moo tax liñ koy siggale moom alayhi salaatu salaam, sagale ko ko, mooy ne ci mbooloo mi te bañ a génn ci mbooloo mi dem ci meneen. Waaw, léeg-léeg nag nit def ko. Loolu moo waral ci lislaam nga dégg bu nit jógee ci mbooloom mi dem takki jabar ci mbooloo yee, bu dul majuus mu ne d'accord naa ci. Waaw, bu dul majuus mu ne d'accord naa ci. Waaye ñetti mbooloo yee ku ci jóg ñëw ci mbooloo mi bëgg takk jabar mu ne d'accorduma ci. Waaw, way lu am solo la, ndax moom mbooloo mi nangu nañ ne ñetti mbooloo yee ñaar yi an nasaara wal yahuudu ahlu kitaab lañu. Mu ne majuus moom d'accorduma. Waaye ahlu kitaab yooyu itam bu ñu nanguwut ne yàllaa ko yónni, mu ne kon bàyyi leen fi samay taalibe. Li ko taalibe sagale kon mooy loolu mu wax moom it. Moo tax ñu dégg ñu naan ku dul jullit munta takk ab jullit. Waaw, ku dul jullit munta takk ab jullit. Ab jullit nag mën naa takk ku dul jullit bu fekkee du majuus. Sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi door. Mu ne saxaaba yi, sunu tomb yi ñu bëgg a liggéey ñoo yéen nag mooy fexe jubóog sunu borom, fexe jubóog sunu borom, diggante nit ñi ak seen borom. Mu liggéey fa liggéey bu rëy ci benn centre bu tudd almasjid. Waaw, benn centre de rayonnement bu tudd almasjid. Almasjid centre boobu rek moo ko mënoon a jàppale ci former al muslimun ci lim bëgg seen diggante ak seen borom. Bu ñu xëyee suba comme heure bi ñëw fa def ñeenti rakka, ñaar rakka yi nekk yu fajar, yeneen ñaar yi nekk yu suba.
Bu nu sëlmalee def leçon. Bu nu jëkkee ba 13 heures wala midi et demi ñu dellu siwaat fa, def ñaari rakka, toog xaar mu jiite leen ñeenti rakka. Bu ñu paree ko def ku nekk def sa ñaar rakka, mu joxe leçon. Bi nee ba 16h30 ñu del siwaat, ko agsi def ñaar rakka, toog xaar mu génn jiite la ñeenti rakka, nga noppi tofal ca ñaar rakka, toog xaar. Bu dee 16 heures bu paree doo ci teg ñaar rakka ndax tàkkusaan la. Bu jant bi sooyee nu del siwaat ak si mu jiite leen ñetti rakka, bu ñu noppee ku ne def ñaar, mu def leçon. Bu gee jotee noonu, julli gu ci nekk yii day jàng ca suuf kenn du ko dégg, yii mu jàng ca kaw, te li muy jàng ñi ci ginnaawam ñi ngi dégg, mu ciy def ay baat, ay orientation, leçon yu am solo. Salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ba nit ñi seen digganteeg seen borom ratax ba nag ñu sawar ci ibaada, sawar ci jaamu yàlla. Ku ci dégg ci ñoom hayya ala salaa, loo jàppoon bàyyi ko. Liggéey boobu liggéey na ci liggéey bu rëy, nan ko sagale nun tam. Ñun ñi dëkk ci koñ yi am jàkka, waaw, koñ yi am juma, ñu bàyyi jullee ci kër gi tey jullee ca jàkka ja, jullee ca jumaa ya, te bañ di ko rate, ndax formation boobu la bëgg ci nun. Hayya ala salaa loolu lay tekki, hayya ala falaax loolu lay tekki. Waaw, hayya ala salaa loolu rek lay tekki, mooy kaay leen julli si. Moom nag bu sañoon góor ñi ñëw, jigéen ñi ñëw, ma wax la ko tey. Bu sañoon bu ñu ne hayya ala salaa, ni góor ñi ñëwee la jigéen ñi ñëwee noonu. Waaw, hayya alal falaax ni góor ñi ñëwee la jigéen ñi ñëwee noonu. Ndax inal muslimina wal muslimaana ca tega, wal mu'minuna wal mu'minaat wal mu'minaat ca tega, ba laayee jeex. Liggéey boobu am na résultat bu rëy bu mu ca am. Waaw, bi mu noppee ci liggéey boobu, mu am liggéey tomb bu am solo, mooy diggante ña jóge Màkka ak ñoom ci seen biir, ñu nekk Madina ak ñoom ci seen biir. Alxuraan won ñu ne ñetti groupe ba fa amoon, ñetti groupe ba fa amoon. Allasina uxrijoo min diyaarihim ab groupe lañ, lu ne yàlla wax na ko ci ñoom, ab groupe bu am solo, uxrijoo min diyaarihim. Waaw, groupe bu am solo boo xam ne lu ne daj nañ ko, lu ne daj nañ ko, lu ne diine ji jaral na leen ko. Waaw, tabarkalla. Ñooñu nga xam ne uxrijoo min diyaarihim te dara warlu ko lu dul yabtaxuna fadlan min allah, waaye uxrijoo min diyaarihim wa amwalihim lil fuqaraai al muhajirin. Ba dama ci suratul xasri su ma jumut aaya 8, lil fuqaraa al muhajirin allazina uxrijoo min diyaarihim wa amwalihim. Lu tax? Yabtaxuna fadlan min allahi wa ridwaana. Mbooloo moom yonent bi liggéey ci, faqiir lañ tudd, muhaajiroon lañ tudd, te bu dee seen dëkk ñoo fa ëppale, bu dee seen dëkk ñoo fa ëppale, waaye fadlun min allahi wa ridwaan moo leen gënal luñ mën a am, moo leen gënal luñ mën a am. Mu tax sunu mbokkum daara Abdoulaye Dia, sunu mbokkum daara Serigne Seck, sunu mbokkum daara Alioune Lo, sunu mbokkum daara Serigne Mbodj Mbuub kon ak ñi ma ci xamut, waaw, ñi ma ci xamut ñoom daam loog ko sant kooku ndaw yàlla yokk leen wér ñoom ñëpp. Dañoo jàng laaye ji, moo tax bëreeg seen bakkan ba moom seen moomeel, fexe ba seen moomeel du leen moom. Waaw, fexe ba seen moomeel du leen moom. Ndax ku mag sa xaalis boo ko yónnee mu dem, ku sa xaalis mag moo lay yónni.
Lil fuqaraa al muhajirin. Xam nga jóge Màkka nekk ku bari la alal, ñëw Madina tudd faqiir, loolu kenn mësu koo gis. Waaye dañ leen a génne ci seeni kër ya, génne leen seeni alal, nangu seen R+2 ya, nangu seen yépp, ñu ñëw ak seen loxoy nan ca Madina, yabtaquuna fadlan minallahi wa ridwaana wa yansuruuna allaha wa rasula. Jàppale yonent bi jaral na leen miraas seen bopp. Allahu akbar. Wa yansuruuna allaha wa rasula. Jàppale yàlla, jàppale yonent bi ci diina ji tasaaroo, jaral na leen miraas seen bopp. Sunu borom tëje ko ñetti baat yu am solo. Ulaika hum as-saadiquun, ulaika hum as-saadiquun. Ñii kuy wër ku dëggu, kuy wër ku dëggal, boo àggee ci ñoom fa ngay yem. Yonent bi liggéey ci mbooloo moom. Ñaareelu mbooloo mi, wallazina tabawu daara wal iman, mooy ña doon propagandal yonent bi. Waaw, ña doon propagandal yonent bi ad daar, di ko propagandal al iman min qablihim. Bi yonent bi laata ñëw, waa Madina xemmem nañu mu ñëw. Gis nga loolu professeur, ci àdduna ab jàngalekat moo daan propagandal ab jàngalekat. Waaw, ab jàngalekat moo daan propagandal ab jàngalekat, ba jàngale ba ñuy jàng xemmem jàngalekat bi te duñ ko gis. Yonent bi ñëwagul Madina, waaye gaa ñi tabawu u daar, tabawu ul iman min qablihim, ñee ñëwaguñu waaye xemmem nañoo ñëw. Yonent bi ñëwagut waaye waa Madina xemmem nañ mu ñëw. Mooy yuhibbuuna man haajara ilayhim. Waaw, loolu boroom xam-xam ñoo ko daan def, wax ci nit ba nit ñi bëgg ko te gisuñu ko. Loolu moo nu war nun ñii di yor micro yi, nun ñi nekk ci ron tant yi, nun ñi nekk ci conférence yi, ñun ñi nekk ci causerie yi. Waaw, yëg na lépp benn la. Waaw, bu dee ci sunu mag ñi war na noo yëg ci sunu waxtaan yi lu leen tax nu bëgg leen. Waaw, lu leen tax nu bëgg leen. Bu dee ci borom xam-xam yi jàngalekat yi noonu. Ala kulli xaal, yonent bi liggéey foofu. Wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma uutu. Benn intérêt lalul ko woon, benn xaaja lalu ko woon. Maanaam na waa Madina, na waa Màkka gàddaay si ndax suñu économie bi dox, non non. Ndax suñu impôt yi dox, non non. Wa yusiruna ala anfusihim. Allahu akbar. Ñoo man gan. Wa yusiruna ala anfusihim. Ñoo man gan. Al ithaar benn jikko la, wenn melo la woo xam ne bu dalee nit, bu sukkeeg nit ci ndab du giiroo. Wa yusiruna ala anfusihim bu dalee nit, bu nekk ci entreprise wala société, dara du génn ci société ba dugg këram wala ci poosam. Waaw, masoon naa am ku jiite woon Senelec, tuddoon Alxaaji Maxtaar Siise, mas nañ ci waxtaan, waxtaan wu am solo. Waaw, waxtaan wu am solo. Yàlla na ko yàlla gën a sàmm. Gëj nañ ko dégg nag, waaye tomb la bu am solo. Waaw, wa yuthruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Xiif du leen tax a giiroo. Walaw kaana bihim xasaasa, xiif du leen tax a giiroo ndab. Borom bi nee na nag ñooñu dañoo am feg guñ fegal seen bakkan ak bëgge. Wa man yuuxa suxa nafsi, wa man yuuxa suxa nafsi, kooku rek moo ko mën a am. Fa ulaika humul muflixuun. Ñetteelu mbooloo mi, wala sina jaa'u min baadihim, nga xam ne seen ginnaaw lañ ñëw ba yowmal xiyaam, ba yowmal xiyaam. Ko defee yaquluuna rabbana xfir lana, Ñi ñëw gannaaw ñi fi jaaroon def fi lu mel ni li nga fi def, tàmbali la ku ngay àggale, boo leen seppee ci diini ji xamoo lu xew. Boo leen seppee ci diini ji xamoo lu xew. Waaw, nga xam ne liggéey nañ ci lii ngay liggéey, nga ñëw sof ko ca. Ma ne boo leen seppee ci diini ji xamoo li xew. Waskur fil kitaab bi, looloo taxoon mu ñëw. Moo tax ñoom dañ naan rabbana xfir lana wa li ixwaanina lazina sabaquuna bil iman. Nga ne yàlla li ñuy def ni nu ci jiitu, yàlla na nga leen suturaal. Xam nga noonu li ñuy def nii, Xaaj Maxtaar Sekk moo nu ci jiitu ba nekkoon RTS, yàlla na ko yàlla yokk wér. Li ñuy def Xaaj Moustapha Guèye moo nu ci jiitu. Waaw, Alxaaji Ousmane Sarr moo nu ci jiitu, Xaaji Ousmane Sànqe nu ci jiitu, waaw, wala boog Mouhamad Sànqe moo nu ci jiitu, sunu waajur wa Xaaj Maxtaar Jëng moo nu ci jiitu. Bari na ñu ñëpp noonu jiitu ci li ñuy def. Daxala dugg naa xaraja génn na, noonu ci jiitu de. Waaw, sëñ Moustapha Ndaw moo nu ci jiitu, ndaw ko ndaa bi ak Xaaj Ousmane Guèye mi wàccub liggéey jamono yële, ak sunu nijaay nag Alxaaji Mouhamadul Amin Sarr. Ci sa Ahmed Dame Ndiaye barki démb ca conférence ba ndeysaan ca foire ba Ashura, nee naa noo am sens. Ne ko ah, mu ne ma 2022 xam nga 19 20 jëm si 22 li fi yàlla jël ci ay ponkal. Lay ndeysaan wax na dëgg. Ala kulli xaal yonent bi agsi na dooro, liggéey bi door na, liggéey bi door na, war a am diggante nit ñi ak seen borom. Mu liggéey fa ba loolu am, muy liggéey ci diggante nit ñi ak seen moroom. Ba yonent bi bëggul benn jullit buy bañ jullit, bëggu ko. Moo tax mu araamal jëw, araamal xeebaate, araamal kàddu gu bon, araamal tuumal as gor. Sunu borom ne ci bàcc suratu an-Nuur, ne ci bàcc suratul Ahzab. Waaw, gaa yi jël formation boobu ba kenn du jëw morom ja. Waaw, tabarkàlla, kenn du yàq deru morom ja. Ku gis kuy jëw it doo def, doo commenter, benn commentaire doo ko ci def. Ab julit tabarkàlla yombut. Ba mu ca noppee mu indi beneen tomb, mooy tazkiyatu nafsi, mu yar bakkanu ñam àndaloon. Waaw, yar bakkanu ñam àndaloon. Ba mu ca noppee mu jàngal leen, defal leen formation. Waaw, al istidaad li yawmi rahil, mooy waajal ëllëg. Liggéey boobu la yonent bi def Madina, waaye pàcc boo ci jël rek lam ca liggéey yéeme na. Sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko yàlla fayal xeet wi. Lam ca liggéey bari na. Tax bu nu yàlla baaxee ba nu déglu waxtaanu fajar wu vendredi, déglu waxtaanu fajar wu samedi, déglu waxtaanu fajar wu dimanche, incha allah dana ñëw ci liggéeyam yooyu bi jëm ci wàllu jubóole nit ñi ak seen borom, waaye jubóole nit ñi ak seen morom. Daf ci indi lu tudd azaka. Azaka muy solidarité boo xam ne bu doxee ni mu war a doxee, xeet wi kenn duutu ci tumuranke. Waaw, azaka la ko tudde, azaka. Incha allah bu nu yàlla may nu dund ba lundi, yàlla ñu dund ba lundi te weesu ko. Jaajëfal sunu directeur nag Baye Omar ci teewaayam bu am solo bi mu teew ci sunu ashura bi, sagale ko njabootam yépp, ànd ak délégation bu am solo boo xam ne bii Pape Dieng ca la bokk ak Ndeye Mariam Ndiaye ak ñi ñëw te yëguma leen. Haj Malick Maodo tey moom ñëw na ak suñu fa rek tey jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ñu naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.